Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amaat mbégte jàkkaarloog yéen ci seen télé Diasbougou TV. Tey nag ñu fas yéene indil leen njàngale Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu, muy téeréem bi nga xam ne Baay bind na ko, muy téeréem njëriñ, muy Ruuhul Ëdëb. Téere la boo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim jàngale na ci njàngale mu am solo, taalibe yëpp war a daw dellu ca pour mën a xam fu ñuy teg seen tànk dëgg. Ñun ñëpp ñu war koo utali, war koo def muy sunu wéttal, muy njàngaleem Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Moom lañ fas yéene ànd ko ak yéen bu soobee Yàlla. Su ngeen ñu toppee rek, insha Allahu rabbi, ngeen abonné ci sunu seen, bëgg nañ ko yóbboog yéen ba téere bi jeex ci kartanal Yàlla, insha Allahu rabbi. Loolu mooy sunu yéene ak yéen, mbokk yi nga xam ne yéenay jàkkaarloog seen télé Diasbougou TV. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Cheikh Tidiane Ndiaye, di ñaan Borom bi may ñu tawfiix, luñ ci wax yépp nekk loo xam ne ni Yàlla daf koy gërëm ak borom téere bi di Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Xam naa kon moom la ñuy ñëw commencé ko, insha Allahu rabbi. Mu ne: bismillahi rahmaani rahim. Yaqulu Ibrahim najlul haaji abdil ilahi badrin al wahaaji. Barhaamu Baay Ñas di wax ne yaqulu, dana wax, Ibrahimu, Ibrahim mooy turam, najlul haaji mooy doomi haaji, abdil ilahi mooy jaamab Yàlla ba. Bàyyi wax na num tudd, wax na moom mooy doomu kan, di Alaaji Abdallahi Ñas. Bàyyi ne kooku mooy jaamab Yàlla ba, badrina mooy sunu weer, alwahaaji bada aji leeral wala bada aji takkal. Min baadi bismillah, gannaaw bismillahi, nga xam ne mbooleem waxi wali Yàlla yépp wala waxi mbooleem nit ñépp, seen wax ñu ngi koy tàmbalee ci turu Yàlla wu màgg wi, muy bismillah. Bàyyi ne gannaaw bismillahi, summa alhamdulillahi, topp hamdulillah, si tawlil asimi, ki nga xam ne mooy Yàlla, mooy borom ak tedd nga, almajdi, koo xam ne maanaam mooy borom ak màgg ak tedd nga, moom Yàlla tabaraka wa taala. Mawlaana Cheikh Ibrahim di ñu laaye biir nag, mu ne: nasihatu minni ila ixwaani faltumsiku tariqa tijaani. Mu ne nasihatu, lii daal ak laaye biir la, minni, gu tukkee ci man Baay, ila ixwaani, jëm ci yéen mbokk yi. Lan lañu Mawlaana Cheikh Ibrahim di laaye biir? Faltumsiku, na ngeen jàpp tariqa tijaani, tariqa Cheikh Tijaani radiallahu anhu. Ana tariqa boobu, ci lan lañ ko fondamaayee? Bàyyi ne tariqa la boo xam ne mahdil fadli, dafa fees dell ak ngëneelal Yàlla ak ngërmandem. Mu ne tariqa la boo xam ne aussi sa ñu ngi ko fondamaayee bi sunnati, ci sunna, wal furqaani, ak alquran. Baay radiallahu anhu mi ngi ñuy jàngal, maanaam mi ngi ñuy dénk ñu jàpp tariqa bi nga xam ne mooy tariqa Seex Tijaani radiallahu anhu. Baay di ñu wax ne tariqa la boo xam ne bu fees dell la ak ngërmandel, ngëneel Yàlla ak ngërmandem. Waaye tariqa la boo xam ne dafa am luñ ko fondamaayee muy lu wóor, te mooy alquran ak sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Bàyyi ne aussi sa fondement yeef nañ ko bi sunnati, ci sunna, wal furqaani, ak alquran. Wala simu, na ngeen taqoo, laasima si tariqi, laasimu tariqa bi, maanaa wirde wi, na ngeen ko taqoo bu baax a baax a baax. Gannaaw ba ngeen xamee ne jàpp ngeen wirde woowu bàyyi di leen dénk, gannaaw boo ko jàppee, bàyyi na nga taqoog moom nag. Bisaa ci taqoo googu yunnaalu ngay mën a amee, yunnaalu ngay mën a jotee, mooy bénéfice bi nag dëgg, maanaa bi taxqiqi, ci dëgg-dëgg yaa ngi amee bénéfice su tariqa bi gannaaw ba nga ko jàppee, maanaa ci taqoo ak moom, mooy tariqa tijaan bi radiyallahu anhu. Bàyyi ne kon na ngeen jàpp tariqa bi, waaye na ngeen ko taqoo moom Ci taqoo googu rek ci ngeen mën a jëriñu nag. Fa lastu fi aqsi tariqi tarbahu ila isa kunta dawaman tuslihu. Mu ne fa lastu, déet ngeen di bénéficié wu fi aqsi tariqi, ci jàpp tariqa bi rek. Déedéet, loolu du leen tax a bénéficié wu de. Moo tax am na ñoo xam ne dañuy wax ne jàpp naa tariqa bi, waaye wérdu wuñ, defuñ dara. Bàyyi mu ne loolu nag du tax ngeen bénéficié wu si tariqa bile di tariqa tijaan bi. Waaye nag ana lan mooy tax rek nga man cee jëriñu dëgg? Mooy nag ila isa kunta dawaaman tuslihu. Kon nag yaa ngi gis ne yow mi jàpp tariqa bi, du rek jàpp gi rek moo lay may bénéfice ci tariqa bi, déedéet. Waaye nag li lay tax a tonuwu ci tariqa bi mooy nga takkoog moom. Bàyyi ne ilaa isa kunta, lu dul dangaa nekk nag dawaaman di takkoog moom tariqa boobu. Waaye du takkoo gi rek ba tey, tusliw mooy nga xéwénal ko, mooy nga fexe ba lépp loo xamante ne nii moom lañ ci santaane ci ak sellal. Bàyyi nee na nga def loolu. Su ko defee mu kammilan, na nga matal nag surutahul muqarrara, maanaa surutahul muqarrara, sarta yi nga xam ne dañ koo mataleel, dañ la koo wax yëpp ci tariqa bi, na nga fexe ba matal ko nag. Waaye mu kaabidan adaabahu muxtabara, na nga fexe ba teggiin yi nga xam ne yëpp moo ci war. Bàyyi ne teggiin yi mën a nangu yëpp, bàyyi ne na nga fexe nag ba nga xam ne yooyu yëpp matal nga ko. Gannaaw loolu nag mu ngi lay dénk nag na nga màggal mboolem jullit ñi, na nga màggal mboolem ñooñ tariqa bi, rawatina ñi nga xam ne ay xaas lañ, waaye wala ñi nga xam ne ñoom ay xaasatul lañ wala xaasatul xaas lañ bokk. Mu ne ñooñu nag ñépp nag leen respecté. Bàyyi ne muaziman, na nga màggal nag, na nga màggal, na nga respecté, na nga jox cër bu baax li ahli yi, ñooñ tariqa bi, jamian, ñoom ñépp laa wax, fuñ mën a eewoo ci àdduna bi. Yow nang leen respecté bu baax a baax, nang leen jox cër. Waaye nag laa siyama, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom xaasatu lañ tariqa bi. Ñooñu nag moom kun mu teyan na nga nekk ñoo xam ne rek dang leen di topp, di leen roy, ndax ñoom dañoo am ay xaas, dañoo am ay may ci yoon wile di tariqa tijaan bi. Waaye nag isaa saraxta, ndem sóobu nga, isaa saraxta, ndem tàbbi nga, ndem jël nga fi dikaaril wérdi, ci askaari bi la wérd di wérd tijaan, bàyyi ne ndem jël nga ko. Kon nag yow mi ko jël, fa laasimil ëddaba xadaral haddi, na nga taqoo teggiin kem dayool teggiin yañ la santoon nga taqoog moom. Xam naa ne mu ngay dénkaane teggiin ak ëddëb, lu am solo la. Mawlaana Cheikh Ibrahim di ñu ko dénk. Mu ne nag ta'addubun fi saahirin wa baatinin, na nga am teggiin ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Kon yow mii di ma seetaan, jàpp tariqa bi nga xam ne mooy tariqa tijaan, lan moo lay taxa bénéfice wu? Mawlaana Baay wax na la ko. Waaye li ci gën a am solo mooy teggiin bi ngay taqoo, maanaa ci biir nanga ko am ci biti. Saa boo xamee ne rek yaa ngi toog ak sa sëriñ, yaa ngi gis ni ngay yaroo, yaa ngi gis ni ngay amee teggiin. Teggiin boobu nag na nga fexe ba taqoog moom, na nga fexe ba ànd ak moom ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Loolu la Baay wax. Mu ne bii ci taqoo gi ngay taqoo teggiin ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, yuraqa, ci lañ lay éegalee almar u, yow nit ki, almar u, yow taalibe bi, lil mawaatini, ci éeguwaay yi nga xam ne ñoo gën a kawe ci mbooleem éeguwaay yi. Kon nag yow taalibe bi, na nga xam ne li lay may bénéfice ci tariqa bi le mooy di ko def maanaa, waaye di ko sellal. Waaye tamit na nga am teggiin ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, ndax ci teggiin googu ci ngay mën a kawe, yow taalibe bi. Xam naa ne insha Allahu rabbi dañuy ñëw emale sunu darsu tay bi foofu bu soobee Yàlla. Lu ci leer ci Yàlla la, lu ci lëndëm ci sun gàtt xam-xam la ak sun ñàkk fasaala. Liñ bëgg rek mooy ñun ñëpp ñu bokk jëriñu. Ñoo ngi jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñooy seetaan Télé Diasbou TV yëpp, waaye nag di ci xaasal bu baax mbokk yi nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi ba ngeen mën koo dégg fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi. Incha Allahu rabbi ñu ngi ñaan Yàlla dolli jàmm ci àdduna bi, génne tawat bile nga xam ne moo ñu sonnal, lëjal ñu, maanaam mbindeefam Yàlla la, yal na ko Yàlla génne ci àdduna bi yépp. Yàlla delloo jullit ñi ci dëgg. Yal na Yàlla boole xoli jullit ñi, dimbale xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yéen a ngi àndoon ak seen mbokk Cheikh Tidiane Ndiaye. Lii moo doon seen darsu bu njëkk ci Ruuhul Adab. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.